Am na ay ñu xale yoo xam ne dañ ko doon reetaan après di ko ñaawal, mu nekk ci xol, ci suñu xol yi. Danoo toog rek jàpp ci Yàlla, amuñu xaalis bu ñu yóbboo hôpital. Xiiwalu Yàlla bi nag ñëw na, ma xam ne rek Yàlla moom kenn la, saa yu ñu eggee lépp dana wer.
Yor nga carte d'identité, sama carte d'identité.
Docteur yu activité la te moon seen liggéey, ku fa dem daal.
Just amazing to see her leg come out and be in a straight or a bent position, and she just has strengthening to go after here and walking, practice walking with her leg in a new position.
Moom kay mu ngi sant, mu ngi kii bu jàngee. Waaw, wàññeeku na kay, ndax mu ngi dox comme ñoo te liñ ko doon def defatuñ ko. Maa leen di gërëm waa gaal gi yëpp ak docteur yeeg ñeneen yi ma xamul yëpp nekk ci laaj ci gaal gi. Waaw, bi mu demee ci gaal bi ba gis, waaw, ne ko bugg daa bugg a nekk docteur ngir dimbale nit ñi comme niñ ko dimbalee ba moom mu am wér gu yaramam.